Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu dikk si jàngatu bés bi nekk gannaaw ba nga xamee ne kii di Karim Wade daal di joxe ndigal ñi ànd ak moom nekk waa PDS ñu daal di rejoindre Diomaye président, ñu voteel kii di Diomaye Faye. Kon nag loolu wér na, information bi leer na, donte am na yeneen xibaar yu génn ñuy wax ne fake news la, waaye loolu amul, information bi wér na. Kii di Karim Wade xamle na ne waa PDS nañu votel kii di Bassirou Diomaye Faye. Loolu nag si la ñuy dikk ak ay jàngat ak ay révélation yoo xam ne dinañ ko si amal. Réaction bi nga xam ne nag ñenn si waa PDS yi daal nañ koy amal ginnaaw bi ñu yëgee ne seen njiit daal na wax leen ñu daal di votel kii di Bassirou Diomaye Faye. Ñoom nag def nañ ay réaction, loolu nag lañ leen fas yéene dégtal, ngeen daal di koy teewlu. Comme ni ñu koy waxee rek, bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, ndax vidéo bu ñu dugal ngeen gaaw daal si mën a jot. Jaa ngeen jëf.
Di am kontante nag vraiment ci dal gi ngeen dal yéen ñëpp it, ci saalitu leen, dawu leen, rafu leen. Bi yëf yi demee ba man xam ne bokku nit yéen ñëpp, kenn ku nekk nekku fi di xuloo, nekku fi di saalit wala nekkoo fi di len, da nga ne tekk tey. Loolu nag yaakaar naa ne mooy parti te mooy militant te militante, parce que militant du bu tàngee rek mu daw wala mu yuqat. Militant mooy yéen waa PDS gii ci groupe bii, yéen a di militant dëgg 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 dëgg, yéen a bëgg Karim Wade, yéen a bëgg Ablaye Wade. Wane ngeen ko, jëfe ngeen ko, parce que mënoon ngeen a saalit ci 2 fan yi passé, mais defu leen ko. Da ngeen a tekk ak seen ngor, ngor ba ngeen àndee woon ak Ablaye Wade ba léegi moom ngeen àndeek moom ba jot ngeen ndigal tey. Kon Yàlla def na jot na ndigal ne nañu wooteel Jomaay. Jomaay daanaka dinaa dégg ñu ne Jomaay Sonko, Sonkoy Jomaay. Waaw, mun naa ko waxee noonu rek. Ñun ñëpp nañu takku rek ca fas yéene def li nga xam ne moom la parti bi wax, ca yaakaarit ne ndam dina ci am, parce que ndam dina ci am mooy gàcce ak Macky Sall rek ndam la, gàcce ak Macky Sall rek ndam la. Diomaye Faye gagné ko, invité Karim Wade mu wàcc Sénégal, mu ñëw ñuy joxe léegi mu taxaw Karim Wade jàkkaarloog Macky Sall rek, gàcce ak Macky Sall la. Kon yal nan Yàlla yóbbu ci dimanche beeg jàmm, ñu dem ceeg jàmm, dem ci élection yeeg jàmm, gagné ci élection yi ci premier tour. Ndaxte kat Sénégal gépp am yaakaar ci PDS ne appareil la boo xam ne ni ku mu àndal gagné nga. Moom tur wi rek su ne ànd na ma ak diw rek, ñoom loolu lañ wax. Moo tax Amadou Ba doon njëkkantee ko parafito fu ne mu parafito fa fu ne mu.
Incha Allah bi day danañ wateel Diomaye Faye massivement. Ñun waa New York, la ma waxoon rek, wateel Amadou Ba moom mooy naan poson ci ñun, mooy jël suñ loxo teg ko ci kuur di ko dëbb. Incha Allah bi dinañ wateel Diomaye Faye 100%, incha Allah bi. Bu dee yàq réew mi tam na ko yàq. Na ma ko waxoon rek laa koy del di ko waxaat. Fajar danaa taal sama oto na ma ko daan defee. Képp kuy wate ji dinaa la jël yóbbu la fa ñuy watee. Soo vootee ba pare dinaa la delloo ci sama oto na ma ko daan defee ci naka jekk na laa koy fas yéene defee bu soobee Yàlla. Incha Allah bi, comme que lii moom dégg naa ko, dinañ watele Diomaye Faye de. Bokku ñoo moom parti nag, sucee wuñ ko itam nag pour dugg ci partem, soxlawuñ ci dara itam nag. Ndigalal Ablaye Wade ak Karim Meïssa Wade rek la ñuy déglu, déglu leneen ndigal. Waaw, ñun ay militant fidèle lan, ciment lañ tooy nañ te benn yoon la ñuy tooy, mënuñoo tooyaat te fi xas tooy mooy Parti démocratique sénégalais. Incha Allah bi di danañ wateel Diomaye Faye massivement nag. Neruñu woon a wate de, la ñu waxoon rek ne Ablaye Wade moo ñu mën a taxawate wala Karim. Léegi nag toppatoo naa ko, leer na nañ. Incha Allah bi danañ wateel Bassirou Diomaye Faye. Waaw, ni ko Ablaye Wade waxee rek lañ koy defee. Audio bi nag comme neex fu la neex yóbbu ko, joxe naa ci ndigal. Waaw, xam nga yow 13 at yi ngay wax, yow xoolal 13 at yi Macky Sall lim ñu fi teg. Yow fi mu ne doo wax liñ ma 10 at yi Macky Sall yi ak ñett yi lim ñu fi def, doo ko wax.
Macky Sall ñun la njëkk a tëj, ñun la njëkk a yàpp, ñun la njëkk a toroxal, te mu ngi ko njëkk ci Ablaye Wade ak Karim Wade. Ablaye Wade bi mu jógee France di wàcc ci réew mii, Macky Sall dana du fi wàcc. Ablaye Wade tag Maroc mënut a wàcc, loolu Macky Sall ko def ci sa kanam la te doo ko wax. Macky Sall kan la njëkk a jàpp? Doomi Ablaye Wade, def ko ci kaso bi 3 at ak 5 weer. Te Karim Wade xamul kër kenn ci militant yi Parti démocratique Sénégal lu may kër Macky Sall la xam. Kër Macky Sall la daan lekke, kër Macky Sall moo nekkoon këram, Macky Sall nekkoon magam. Marème Faye Sall foofu la daan añi ji, toujours fa la daan añee, lu mu bëgg a lekk foofu la ko daan lekk ji, ndax jox Macky Sall confiance bi ma sëkk, def ko mag. Lépp lu ko bàyyam defal mu ne ko jar na ko, defal ko ko. Macky Sall mérito na ko. Macky Sall loolu rek waroon na koo xool ba fi mu ànd ak Ablaye Macky Karim. Même bu Karim jéemoon a yàq alalu réew mi sax, Macky Sall war na ci jéem a teg tànkam wala mu jéem koo oyofal, te loolu lépp def ko. Parce que Karim yàqul alalu kenn, teewul alali jàmbur la ko jël jéeñ ko ko ne ko yaa ko moom, borom alal ji taxaw na maa ko moom, ca la ko jàpp, ca la ko tëj, ca la ko génnee réew mi. Te loolu lépp yéen ñi bu ànd ak Macky Sall du ngeen ci wax. Li ngeen war a wax du ngeen ko wax. Li Macky Sall def Karim Wade waroon nañoo jaral mer, waroon nañoo jaral xeex, waaye duñ ci xeex, dañuy muñal teg seen xol. Ñi ngeen seexal ñuy xeex di rey di lakk di laal di toj, gis ngeen ko, ñooñu wane nañ seen mer, waaye ñun suñ mer wanuñ leen ko. Suñ mer ñun ci carte rek lañ leen koy wan, duñ leen ko wan ci loxo, duñ leen ko wan ci tànk, duñ leen ko wan ci làmmiñ. Waaw, wax dëgg Yàlla li waaye li ngeen ñu def naqar nañu de. Kon nag bu ëllëg bay wote amee ñu mën a dañuy wasi woteel Diomaye Faye, war ngeen ko war a mën a muñ ndax li ngeen ñu def. Nga dem ba ci urne ba Macky Sall di wotee, nga teg fa sa caméra, xam ne Macky Sall kese moo fay nekk ak enveloppe bi muy téye ak carte ak fi mu koy dugal, nga teg fa sa caméra di xool. Macky Sall du fa dugal carte Amadou Ba laa la wax. Macky Sall du fa dugal carte Amadou Ba, beneen carte la fay dugal, waaye du fa dugal carte Amadou Ba de. Macky Sall daa tànn ab candidat muy Amadou Ba. Keroog ba mu ko tànnee la ca génne, waxatu ca. Mën a tànn ab candidat mooy sa candidat, nga war a mën a ànd ak moom, doxantoog moom ci menn mbedd, wan ko nit ñi, wax ak moom ni discours, defoo ko. Ablaye Wade lim am ci naqar ba wax ne nañ woteel Diomaye Faye, Macky Sall da ko mënagut a wax rek, waaye xëy na dana ko wax. Macky Sall naqar wi Ablaye Wade am ci Amadou Ba, ci Macky Sall, Ablaye Wade naqar wi mu am ci Macky Sall, naqar wu toll noonu la Macky Sall am ci Amadou Ba. Kenn werantu na Amadou Ba Macky Sall ko tànn, waaye ba mu ko tànnee regretté na ko, ndaxte waxut, campagne lu ko, dékkuñ koy micro mu wax, mu ngeen a tekk nangu ta wax. Tekkam jooju mën a tekk nangu ta wax nag, yéen da ngeen a bokk moom parti, waaye xam ngeen ko te nanguwu leen cee jëm. Naqaru Ablaye Wade am ci Macky Sall rek ba danañ woteel Amadou Diomaye Faye rek, Macky Sall am na ko ci Amadou Ba te mënu koo wax. Waaye wóor na la yéen ñii ànd ak Amadou Macky Sall, Amadou Ba, wóor na leen ne Macky Sall aw bulletin watam du ci dugal Amadou Ba, parce que defagut wala waxagut lu tax mu war ko caa def. Waaw, ñu nag luñ njëkk jaas ci mbaram, xëy na mën naa dem ba ci biir ñu convaincre ko mu jóg génn dem ci rajo bi wala télé yi wax. Waaye bu dee waxee itam fa mu war na waxee romb na, bu doxee itam fa mu war na doxee passé na ko, bu ci jàppee itam fa mu ci war na jàppee passé na. Seen candidat bi yéen a fi nekk di wax rek, waaye ke ko tànn sax bëggatu ko. Bu gisoon keneen comme ko mën a changé te man ci dara, waaye c'est trop tard, mënu ci dara. Waaw, dañ naan jaan ji moom dugg na ci paxam ba pare, téye ci bopp bi wala ci téye ci geen bi rëcc na la, ndax dugg na ci paxam ba wëy. Loolu moo dal Macky Sall.